Non, pour la bonne et simple raison, plainte bi lenn rek lañ ci jublu, mooy fexe ba li ñuy toppee Abdou Nguer ñu am fuñ ko teg. Ndax boobu ba léegi amuñu fuñ ko teg.
Ah bon.
Donc comme diffusion de fausses nouvelles lañ ko doon toppee, ñu dem xool ci kenn koo xam ne mos na koo tudd ci plateau, ñu langaamu ci moom.
D'accord. En attendant, en tout cas ba tey, comme ni ma la ko waxee sànq ni moom Ibrahima Barry Gassama daal dinay xamle woon sax ab vidéo bu viral bu mu defoon na Abdou Nguer daal di retirer ses propos, mais Abdou Nguer it ba mu toogee ci ab télé de la place dafa continuer appuyer fu mu appuyer woon. Ndax loolu mënuñoo jàpp ne peut-être am na fu mu teg propos yi nga xam ne ni yëkkati na ko?
Non, da doon laaj. Xam nga nu da doon laaj, sous forme de questionnement la ko doon def. Laaj dañ koy tontu rek, bu amee lu ci lëndëm ñu leeral ko. C'est comme quand il demandait xaw ma kan kan mooy sa papa, an sa papa, lu loolu da ngay tontu rek. C'est pas compliqué quoi. Donc sous forme de questionnement la leen doon laaj: kañ nga gëj a jàngale, fan ngay jàngale, dégg naa daaw jàngale woo. Donc loolu la ko laaj. Donc nee na ñu ngi woon ci janvier, mu ne daaw ay réponse rek la soxla woon, mënoon na ko bind benn note rek répondre ko. Dans tous les cas, en tout cas ñu ngi xaar mbir mi, jël suñu matuwaay yu mat yëpp. Avocats yi aussi, ils travaillent dessus pour que le 28 mu bañ a am benn njeexital. Waaye en tout cas jàppal ne jiiñ nañ ko diffusion de fausse nouvelle te mosul diffuser benn nouvelle. Ñuy ut fu ñuy langaamu pour mën koo taqal, créer une affaire dans l'affaire pour mën koo àtte.
Mais yaa ngi wax Création tey lii bu nekkee dañ ko créer, ndax du nekk loo xam ne ni nag vraiment dina ñëw tegu ci ndodd Abdou Nguer pour ñu mën koo incriminer dara, benn fait boo xam ne ni sénégalais yi dañ ci teg seen ay gët?
Porte de sortie rek la ñuy ut. Non, xam nga dama lay damay dalal sa xel, dalal yenn xelu yenn sénégalais yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla au moins am nañ benn cofeel ci Abdou Nguer. Fa laa jóge léegi. Ndaak xaw ma keneen de, mais man ak Abdou Nguer, saa yi ñu nekkee ci biti ñu ngi waaj dem ci biir. Saa yi ñu nekkee ci biir defuñu suñu xel jénn ci biti.
Ah bon.
Xam nga kon luñ ci xam nga ku jàpp ne dañ faa ragal, wala boo ñu fa yóbboo dañuy buñ jénnul dañuy dee. Yaay sonn di teg ay pexe pour di ñu fa yóbbu wala di ñu fa téye. Aucun souci. Pare nañ lépp, maanaam dañoo pare lépp. Ni ma ko tàmm di waxee, état ñaar dong la mën ci doomu aadama. Ñaar.
Ban ak ban?
Tëj la wala rey la. Man boo ma tëjee, sama gars yi dama leen a namm, ñu ma fa bàyyi woon, j'avais beaucoup d'amis là-bas. Boo ma reyee, sama àjjana nga ma anticiper. Parce que ku rey nit àjjana la jëm. Rax ci dolli ñu tuddee ma sang bi, ñu ko tuddee àjjana nga jëm. Ma tuddee ko doom, boo ko tuddee doom àjjana nga jëm. Tuddee ko ñett. Donc boo ma reyee, sama àjjana nga ma anticiper. Aw ma ci benn problème. Maintenant nag comme ñaar yooyu dong la man ci man. Manuma xañ def li ma bëgg a def man.
En tout cas fan yee dégg naa la nga ne yaa ngi préparé sa bopp, dégg nga ne dañ laa bëgg a jàpp. Loolu yëpp ndax nekkul propos yi ngeen xam ne ni yéen les chroniqueurs yéen a ngi koy yëkkati ci plateau yi des fois, moo la sax des fois ñenn ñi di ci am ay écart de langage, moo tax tey li leen di fekk moo di ay emprisonnement, ay convocation di leen ci fekk.
Mais ndax dans la vie il faut assumer. Métier bii nga choisir dafa am ay aléas quoi. Xam nga, boo choisir wax et surtout faire face à un état, mais il y a un prix à payer. Donc mooy li ma la wax, le prix à payer ñun dañ koy préparer psychologiquement. Rax ci dolli politique boo ciy dugg wala booy wax politique, mooy dugg ci politique ba tey. Pour être bref, Khalifa Sall mii mu mag mu baax mii, bi ñu nekkee Parti socialiste daf ñu doon wax ne bëgg ngeen politique, ñu ne waa. Mu ne pare ngeen pour politique, ñu ne waa. Ay ndaw ngeen, xam ngeen li leen ci mën a fekk yépp, ñu ne ko waa. Mu ne ku ci am oto, fexeel ba sa maalu oto chaque jour nay am jàllaabe ak sijaada ci coffre yi, na am benn kaamil, nga xam ne fu ñu la fekk bëgg laa yóbbu, doone leen sax may leen ma ma dem kër ga préparé. Da ngay jël sa jàllaabe ak sa sijaada ak sa kaamil rek bokk daal di dem Rëbës directement. Loolu ñun pare nañ ko.
Donc pare ngeen ci.
Waaw, loolu pare nañ ko. Temps bu ñu fay def tamit calculer wuñu ko. Waaw, man tant que régime baa ngi fi.
Soo ma fa yóbboo, damay jàpp ne le temps régime bi jóge fi laa fay jénn. Su ma jénnee ci diggante bi muy bénéfice. Tant que maa ngi ci biti, sama xel jàpp na ne tey ci guddi la, suba la, suba la, mën naa am direct bi balaa jeex ju fekk ma fi yóbbu ma ne damaa wax ne sa rasta yi daa rafet. Lu ma ci mën, damay dem rek. Bu ma demee
Xanaa loolu kenn du ci jàpp kenn, ne ko xanaa loolu kenn du ci jàpp kenn.
Sañ nañ ko def parce que man mën nañoo ñëw ne lu tax waxuma yi jëwriñ njaw fa jëwriñ kii njaase yi dafa rafet, may wax sa yos daa rafet.
Jëwriñ Ndiassé, en tout cas le chroniqueur de Jëwriñ Ndiassé, Jëwriñ Ndiassé, jëwriñ, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ahmed, gis naa la keroog ngay tooñ jëwriñ Ndiassé yow.
Non, tooñu ma ko, dama doon Non, dama ko doon laaj rek.
Bàyyi jëwriñ Ndiassé.
Ñun dañuy laaj rek.
Ah, jëwriñ daal, en tout cas ne dañ ko piégé.
Fan lañ ko piégé?
Nee na appel téléphonique boobu piège la.
Piège la, mu daanu ci piège bi.
Ah, mais nee na ko piégé.
Piège bi, c'était révélateur, ah, parce que wane na ne tapette la.
Ah, mais nag prix ñu ne la.
Xam nga Seyid Bamba, Seyid Bamba tiktoker.
Seyid, oui, je le connais.
Bés boo ko bu fekkee miin nga ko, laaj ko suñu xaritoo nu mu demee.
C'est un ami, Seyid.
Ne ko jour bi ngay njëkk a woo Ameth Ndoye, lan ngeen waxante? Parce que daf ma woo def comme si militant Pastef la. Woo ma rek napp ma ne daf may napp quoi. Yow boo bàyyiwul Ousmane Sonko, xaw ma lan ak lan, xotti ma xotti, mu sar ma sar, mu wéyale ma wéyale. Mu jékki-jékki reetaan ne ma: saa yi dama yaakaaroon ne tàppet nga, ndeke doo tàppet. Ah, man la diw, dañ maa jox sa numéro vraiment. Voilà, dem suma sañoon ñu xaritoo, noonu lañ jàppante. Man bu doonee man maa toog fii wax benn affaire, procureur bu ma woowee sax dama koy assumer de. Waaw, jomb naa wax dara dellu ci ginnaaw.
Donc
Piège laat, dañ maa audio wëg, dañ maa woo, biñ may woo xaw ma kan la. Ba nga demee ba koy wax, da nga koy assumer. Waaye man la commissaire diw rek nga dellu ginnaaw jënd saaku yi. Waaw, loolu góor yàlla du ko def.
Nee na moom dafa concentré woon ci rapport Cour des comptes.
Góor yàlla du def loolu. Góor yàlla du wax ay waxam ba pare ñu laajaat ko ay waxam mu jënd saaku yi. Góor yàlla du def loolu de. Góor yàlla bu waxee da koy assumer. Laa man nee naa du ma saaga.
Mbaadu.
Non, mais du ragal moo tax de. Dama ko jomb, yarewuñ ma ko. Bés bu ma décidé woon saaga, ñu xam ne lébu lébu dëgg ngi saaga. Laa ilaha illallah, yàlla na mu ci yàlla musal.
Mbaadu alab lébu.
Ba pare dama koy assumer. Bu ma koy def fii di ko def tribunal ba kañ. Dem naan du woon man, teyu ma ko woon nag.
Dañ maa piégé.
Samay waxama emporté ak samay nangam. Non, góor du def loolu yow.
Mbaadu.
Non, jomb naa ko.
Yow mi seen. En tout cas doy na waar, mais Abdou kii Ahmed, tey mobilisation bi autour de Nguer, est-ce que muwul un peu? Parce que gis nañ comme li ñu gis ci le cas Azoura Fall, ñoom taxaw nañ taxawaay ne Azoura deful dara, donte Nguer am na ñu koy jàppale ne deful dara, mais mobilisation bi autour de lui ndax nekk loo xam ne ni dafa sedd ba mu ëpp, moo tax tey impact bu mu waroon a am, li nga xam ne ni état bi, justice bi surtout, nu mu waroon a doxalee ci son cas, doxaleewul noonu.
Non, du mobilisation bi moo def différence bi. Ah. Man du ma premier ministre. Quand un premier ministre se déplace jusqu'à Rebeuss pour xool benn insulteur, manul nekk même poids Ameth Ndoye bu déplacé woo dem seeti Abdou Nguer. Ça se joue. Quand un premier ministre wax ne moom tey justice bi da ciy dugal loxoom désormais, mbir yi moom c'est lui qui va le prendre en main. Tudd chroniqueur yi, joxe misaal ku amul CFE, ñëpp dem seen xel dem ci Abdou Nguer, ñu koy def li ñu def nii Abdou Nguer. Ah, j'ai pas cette main là, man awma ko de. Loolooy différence bi. Waaw, lii mooy différence bi nag. Bu fekkee ne moom mooy jël mbir yi maintenant en main, Azoura du fa mën a yàgg te Abdou Nguer dafay mën a yàgg. Lii mooy différence bi, c'est pas une question de mobilisation ou quoi que ce soit.
Mais soutien bi nga xam ne ni moom la waroon recevoir aussi, ndax ma ngi koy jot à 100 %? Parce que bëri na ñuy toog ci ay plateau ne deful, waxul, li ñu ko jàppee c'est arbitraire, mais soutien bi war à 100 %. Le cas de Farba Ngom par exemple, gis nañ les partisans de Farba, à chaque fois buñ ko mënee ñu ngi def ay points de presse di dénoncer. Barki Demba Ndiaye, ses avocats def nañ point de presse dénoncer li nga xam ne nii moo di
Ndax fi mu toll nii problème moyen ngay wax. Man awma lu ma defee conférence de presse.
Te yow boo defee conférence, yow woowal nit ñi rek ñu ñëw toog.
Non, fan laa koy defee déjà? Salle bu may loué sax, wax dëgg yàlla, tabaski bii di ñëw ndax dama koy jëndee xar yooyu, ndax amaguma sax xar.
Tabaski bi mbaa du am, dégg naa ñoo xam ne ñoom saucisson la ñuy kiyee.
Waaw.
Mbaa bokkoo ci team saucisson bi.
Man nee naa sax baa duñ dellu ci sunna dëggantaan njaay ba ku ne tëral taawam.
Mara déta.
Ah, réew mi jaxasoo na.
Ko mara détaillé.
Chaque jeudi. Xaw ma ndax mos nga ñëw Rëbës les jeudis. Ci ngay xam soutien de taille bi Abdou Nguer am. Waaw, soo benn jeudi soo ñëw Rëbës di xam dara. Nga ñëw rek ci bunt bi, nga observer ce qui se passe là-bas. Les gens le soutiennent vraiment. Maintenant nag, ku nekk li nga am moom ngay joxe. Amuñu mooy def yenn action yi. Mënuñu, voilà, am yenn taxawaay yi parce que bëgguñu ko. Pour suñu image, pour suñu ëllëg. Parce que dafa am lu ñu bëgg wan Sénégalais yi. Dafa am loo xamante ne nii ñun bëgg nañ ëllëg Sénégalais yi buñ ñuy xool, buñ ñuy seetaan, buñ ñuy fàttaliku, ñu fàttaliku li gën a rafet ci ñun. Que bëgguñu ci boole benn gàkk-gàkk. Am na yoo xam ne bés buñ ko defoon bootu jàmmaarloo dina am.
Te loolu ngeen di bañ.
Te loolu duñ ko def. Waaw, duñu toj, duñu taal, duñu yàq. Mais dinañ xeex pacifiquement et on y est, ñu ngi teg ay plan d'action. Donc la journée Abdou Nguer waroon nañ ko def. Donc journée 28 bi ñu ko convoqué, ñu war a taxaw tribunal, moo tax ñu surseoir ko encore. Donc à chaque fois ñu war ko def, am lu xew. À chaque fois que ñu war ko def, am lu xew. Donc l'essentiel mooy, en tout cas ñun ñu ngi ci. Donc li xew Genève gis nga ko peut-être. Donc li xew Genève mu ngi noonu, taxaw nañ ci, jéem nañ ci lu ñu mën, def genre marche, àdduna bi yëpp xam ko. Nous sommes en train d'écrire la CEDEAO. Ñu ngi xeex nañu mën a xeexee, ñu ngi avertir les consuls yi, ambassades yi et tout, les partenaires yi nga xamante ne ni ñoom ñooy teg seen gët souvent ci li xew Sénégal. War nañ leen informer. Ñu ngi ci, nous sommes en train de faire les papiers pour que képp ku ci war a xam dara mu xam ci dara, xam ne ce qui se passe avec Abdou Nguer, c'est une injustice totale et que justice su Sénégal actuellement ak régime bi fi nekk nii la nekk di doxee. Ñu ngi nekk di aviser ñëpp et bientôt la lettre pour CEDEAO va bientôt partir, incha Allah, su dul demain di lundi. Et ñu ngi ci combat yooyu.
Espérons que di ngeen ci am gain de cause. Ñu wax nag ci yenn ci ay lieux yoo.